Naa leen di siyaar de, leen bëgg bu baax. Ay, xam naa ne bu ma defoon toj toj gars yi ngawte ngawtee ko de. Pourtant nag gis nga boo tojee combat yi nii ba pare, gars yi dafa am lu leen di metti tellement au fond de eux, ndeysaan, duñ ko sax bëgg di wax. Ah non, gars yi Sénégal dafa ne xëy def lu baax moom, wala ngay analyser di am dëgg, day metti gars yi, da leen metti nag, ak a leen di metti. Mais yow boo juumee nii, ay boo juumee rek nga am problème. Sénégal bul juum de, Sénégal bul juum de, boo juumee doonoo ko defati. Mais nag comme gars yi su may wax ak yéen rek, man sport laay wax, moo tax ma ne leen booy wax sport, sport laa, ci sport laay yem, ci aspect technique laay yem. Ah donc tey mën naa leen wax ne leen Sa Thiès Eumeu Sène, logique bi dafa am. Ah Pokola Balde Liss Ndiago, logique bi dafa am. Ah Pokola Balde Liss Ndiago, logique day am. Ah kenn ku ne am na noo war a mën a bëree. Ah comment dire encore, Tafa Mbër ah ak Mor Kankang. Ah Tafa Mbër fi mu toll nii, ah normalement Tafa Mbër moo war a jekku Mor Kankang jamono ji, ah parce que énergie bi nekk ci Mor Kankang dafa bari trop. Ah te loolu pour ñu yàqal la ko rek, ah jafewul, dama koy waxaat, jafewul. Ah la persistance, le déclenchement du comportement, ah bi nga xam ne nii tey dafa nekk ci Mor Kankang, la motivation externe avec interne bi nekk ci Mor Kankang, ah day dem bu mujj gi sax day xaw a jaxasoo ci xelam lan la war a bëre pour daan Tafa Mbër. Mais Tafa Mbër fi mu toll nii bal bi mi ngi ci sa camp. Tafa, bal baa ngi ci sa camp te ba tey ah mënuñu laa cerner. Kon loolu c'est un avantage, ah carrément c'est un avantage. Ah Mor Kankang peut pas canaliser son énergie. Mor Kankang, ah la persistance du comportement de Mor Kankang va dans un autre level bi nga xam ne nii tey, ah sérieusement day doon sax problème mu équation pour mu bëree bëreem, parce que loolu dal na ko contre Youssou Ndour. Ah mais bu ma ñëwaatee Talfa Youssou Ndour, ah Talfa combat bi defal attention, combat bi combat boo def attention la. Youssou Ndour yow xam nga li la war, ah mais Talfa fait très attention à ce combat là. Talfa, ton énergie dégaine bi ngay dégainer, genre Youssou Ndour yi ñoo ko mën a aspirer. Ah façon bi ngay bëree, genre Youssou Ndour yi ñoo ko mën a dékku. Ah ñoom ñi nga xam ne ni ay outsider lañ, ah doo leen xaaree ci dara, mais quand même ah yor nañ loo xam ne nii ah rey na mbër boo xam ne ni day dégg daal yi. Dama koy waxaat saa su ne, il faut faire très attention, il faut faire très attention. Ah Talfa xoolaatal, Talfa xoolaatal, c'est important li ma lay wax. Ah Talfa, le déclenchement bi ngay def souvent di jëli Talfa foo mu doon deux temps jamono ji, deux temps lay doon. Ak Youssou Ndour deux temps la. Pourquoi? Parce que taxawaay bi la, taxawaay bi dafa am lu muy laaj pour yu déplacer tànk yi, tànk yi bañ a placé wu ni mu war a placé woo. Ah déclenchement wu deux temps lay laaj. Moo xam da ngay xàcc xeex ci kaw jëm ci suuf, moo xam nga jëm ci suuf mu ne nii nga sànni loxo droite bi mu jëm ci kaw nga xeex, bu ko defee day ràcc. Ci ràcc boobu noonu nag ci la sa bëree mën a génnee. Ah dama koy waxaat saa su ne, ah bàyyi leen ci xel, mais ràcc bi ci kaw lay ràccoo, nii lay def pour moytu coup bi. Ah foofu noonu nag bëree Talfa day sampe, dama koy waxaat carrément. Bu ma fa jógee damay ñëw ci Eumeu Sène Sa Thiès. Eumeu Sène, pour Eumeu Sène daan Sa Thiès mooy Sa Thiès bu déclenché ci kaw Eumeu Sène, jaxasoog moom coup, Sa Thiès jël coup perdu. Loolu moo mën a daan ki nga xam ne ni tey moom mooy Sa Thiès ci combat boobu. Sa Thiès Eumeu Sène mënul bëre bëre digg. Bëre digg nag boo ko déggee mooy Eumeu Sène mën na jàpp ci sa ngemb, mais du bëre bëre digg mukk, puusante lay doon. Eumeu Sène bu dee ci suuf dafay bëre, bu dee ci kaw day bal. Ça est-ce que tey war nga fraîcheur affaire yi tàng rek nga jàkkaarloog Eumeu Sène, ah ngeen dóorante rek balante ci kaw? Déedéet, ça c'est énergie ci boppam dafay maanaam say mouvement contrôlé woo ko 100%. Des fois dafay ëpp rotation am, day ëpp dóoram, rotation wu dóor bi dafay ëpp. Ça combat bi dafa war a doon combat boo xam ne da nga war a canaliser sa bopp. Canaliser sa bopp nag daa am lu mu laaj, moom mooy lan? Léewtooloo Eumeu Sène ba loxoy toqi foofu, xeex bi yaa ko moom. Bu Eumeu Sène toqee ci ay mbagg, xeex bi yaay boroom 100%. Sinon da ngeen xeex xeexu échange, c'est sûr et certain que sa loxo gën a diis. Lu tax? Parce que Sa Thiès moo gën a fare jeune déjà un, et deuxièmement boo ko xoolee au niveau corpulence de masse moo gën a diis Eumeu Sène.
Mais bu ñuy wax ci vivacité nag, foofu après ci biir làmb lañ koy xamee. Mais li ma leer mooy ce poids, bu fekkee ni moo ëpp poids nit ki, le transfert de poids fait en sorte que ni yow yaay ëpp force de frappe, puissance de frappe. Looloo waral sax ñuy wax catégorie lourd, mi-lourd ak léger, tu vois, doom benn. Kon tey ça pour ça daan ki nga xam ne nii moom mooy Eumeu Sène, mooy saa buy ñëw ci làmb ji, xam ne làmb ji làmbam la, du làmb Géejawaay, du làmb Balla Gaye, du làmb revanche, du làmb dara. Làmb ji làmb Sa Thiès la war a doon. Lan moo tax mu war a doon làmbi Sa Thiès? Mooy saa da ngaa jóge ci rupture ak Boy Niang, saa da ngaa jóge ci rupture ak ki nga xam ne nii moom mooy Malick Niang, muy ñaari ñaañaa yi la daan. Ah, kon saa tey Eumeu Sène mi boo ko jàppee ñankatang nga ko war a def normalement. Waaye nag ndax excès de confiance bi baax na ci? Waaw, excès de confiance bi baax na ci saa pour yow. Lan moo tax? Parce que boo amee excès de confiance, canaliser sa bopp, après l'histoire est parfaite. Lu leer laay wax. Bu ma fa jógee damay ñëw ci diggante Liss Ndiago Pokola. Ah, ma nee naa leen Pokola gagné gum na combat bi ba tey, dama koy waxaat saa su ne. On dirait que la confiance qui s'est déclenchée chez Pokola, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Quand je dis c'est trop, mooy newul ne Pokola warut am confiance en soi, ah, mais xamul facteur de risque yi nga xam ne nii moom moo nekk ci combat bi. Mbër doo jàpp ni yaa mën à 100%. Xam nga lu tax? Parce que bu fekkee ne lamb Sénégal la, ah, dañuy wax ay fes bu laal suuf daanu la, quatre appuis daanu la, yooyu yëpp c'est des facteurs yoo xam ne c'est des facteurs à risque. C'est même boo mënee nit ki, fais attention. Lu tax? Parce que bu ngeen nekkee ci mouvement, le déplacement du corps existe et non seulement ñu utiliser ay coup de poing, faites attention, il suffit juste benn coup de poing bu lay débalancer, t'es fait, t'es cuit. Ma jox ko exemple, dernier combat bi dañ koo dóor, ah, dañ koo dóor ba mu xaw a kaw, waaye mu daw jàpp, waaye def rotation, mu tourné waat. Ah, boobu moom moo amoon sérénité gagné. Mais kële bi mu la touché, pour moom ci jëm boppam moo amoon plus de confiance, donc il a pas pris les affaires au sérieux. Ah, il a pas pris les affaires au sérieux. Looloo waral yow mi nga xam ne nag t'as été touché, tu as su comment se contrôler pour revenir at jàpp waa ji daan ko. Kon Pokola, dama lay wax ni à l'avance t'es perdant bu fekkee ne da ngay demee ak excès de confiance bi nekk ci yow. Góor nag mën ngaa gëm sa bopp, xam ne am nga am doole, da nga entraîné, xam ne yaa ngi bëre, ah, yaa ngi caay-caayu làmb, waaye bàyyil yenn facteurs yi xel, c'est important. Ok, respecte ton adversaire en plus. Bu ñu demee ci Liss Ndiago, Liss boo déggee ma naan la te gagnant au partant mooy te encore réservé dans ton coin. Léegi réservé boobu noonu mooy xamuñu lan mooy doon le déclenchement de Liss moment bi arbitre di siffler ci combat boobu. Ndax moment boobu di arbitre bi di siffler ci combat boobu noonu, Liss Ndiago jusqu'à présent kenn xamut lan la Liss Ndiago war a mën a indi ci combat boobu, ci lan la war a mën a déclencher ci combat boobu contre Pokola. Parce que dañoo jël lépp, xeex bi jox ko Pokola, jël bëre bi jox ko Pokola, jël mbaame bi jox ko Pokola. Mais dinaa leen xamal ñaari affaire ngeen bàyyi ci xel. Liss Ndiago fii mi ngi toog ci tànkam di reculer latéral, 10 combat day daan kii nga xam ne nii moom mooy Pokola. Mais Liss Ndiago fépp fu muy toogee ne day giite ngaas ak Pokola, mën na toucher Pokola, d'accord, mais toucher bi moom mooy lan? Il faut mu doon des coups précis pour mu mën a kaw Pokola, doo ko déclencher bëre bëre ci kaw. Wala wa ilaa bagaaram boobu noonu muy bagaar, dafa am temps de réfléchir bi muy def bu dóoree. Temps boobu noonu Pokola mën naa liggéey ci kawam lu bari, yegg ko fu mu ko war a yegg, sa ñëxal ko, daan ko, affaire yi faree ko de. Kon c'est important ñu bàyyiwaat ci xel, c'est important ñu bàyyiwaat ci xel ci ñaari booy yooyu noonu. Coach yi nag yéen laay waxal, bu ngeen déggee may def live yi nii, defuma live fu làmb comme genre ok débat débat yooyu, non non non, am na lu ngeen war a mën a rectifier. Ah, Pokola sa garde na jug, Liss Ndiago sa garde à distance amoo garde de proche, sa bopp ngay protéger woo, mais à distance amoo garde Liss Ndiago. Donc Liss, ndax Pokola dañ ko préparé xeexu à distance? Ndax Pokola dañ ko préparé bu ngeen jàppante ñu ne ko bul xeex? Liss, am na genre technique de bëre yooyu bëre yuñ jot a gis ci sa làmb, boo ko defee Pokola, Pokola da lay daan bilaa wallaay. Ah, yooyu noonu boo yi yeewoogul ci làmb nga koy def, doo ko def booy boo xam ne ni làmbam yaramam dafa caas, ah, daa caas bëre. Damay waxaat kon tey damay wax ne combat wu Pokola ak ki nga xam ne nii moom mooy Liss. Jusqu'à présent, bu ñu xool la persistance du comportement, da ngay gis ne Pokola moom moo nekk ci confiance su 100% wu ne maa ko man, maa ko ëpp doole, dama koy duma, dama koy daan. Mais c'est ça l'erreur fatale de Pokola. Kon Liss Ndiago bu continuer réservé wu denc ci jour làmb ji, bu arbitre bi sifflé, Pokola moom moo nar a diriger làmb ji, dox ci kaw. Mais l'erreur fatale bi nga xam ne ni Pokola da koo nar a def sans comprendre mooy Liss Ndiago bu toogee ci ay tànkam, buñ tàkkee ci kawam, bu génnee dem latéral bi nga xam ne ni mooy latéral gauche, je suis sûr et certain que Liss Ndiago dafay daan Pokola foofu. Liss Ndiago nag, boo bëggee daan Pokola, comme li ma lay wax, déclencher xeex, xañ ko jàpp. Déclencher xeex, xañ ko jàpp. Bu ko defee, bu déclencher xeexam, bu xeexam jaarul yoon, da nga koy gis ne day sóobu. Sóobu boobu muy sóobu, jàppal ne la plupart dana sóobu soog a toogaat un bon temps pour réagir. Lan la war a bëre moment boobu? Yow yaa war a bëre. Ah, moment boobu noonu. Kon Pokola, yow déjà dóor mu daanu dàquma ko ci yow. Ah, mais parce que nag des fois ça veut pas dire que yow yàgg nga encaissé, mais boo am na coup yoo xam ne bu la dalee, maa ngi dégg Quench di wax musul gëm ay dóor mu daanu. Gars yi, dóor mu daanu du question ci loxo bu diis. Dóor mu daanu ci point la. Dafa am lu ñuy woowee 32 points sensibles de l'être humain. Ces 32 points sensibles, bu la fa loxo dalee, impact dalee, da ngay daanu. C'est normal. Ah, yéen maa xalaat yow yàggoo leen toog gis ñi nit ñi ni ñu leen di kawoowee te du ngeen dem ci médecin ñu jëm leen expliquer les 32 points sensibles de l'être humain. Bu ñu la fa dóoree, da ngay kaw. Benn bi sa tànk yi lay paralysé, benn bi derrière le dos lay paralysé, benn bi au niveau cervical lay jàpp. Nga jóg di dox naan ñii di wër, mu mel ne affaire yi commencé gut. Yooyu yëpp xam nañ ko ñun, parce que lu tax? Parce que yàgg nañoo xeex, xam nañ luy kaw entraînement. Dañ lay kaw fii ñun, lu ñuy kaw entraînement sax mu ëpp lu ñuy kaw ci kaw ring, juste pour wax leen. Ah, donc damay waxaat, Niang Ballo, Niang Ballo favori, Niang Ballo moom yaay favori ci combat boobu. Ñaa yow waroo perte sax sa temps ci loolu. Ah, ñaa ko Niang Ballo, combat boobu noonu ñëw daan la dem sa yoon. Ah booy, dama la koy wax te buñ la daanee nag du ma la ko baal, parce que yow combat boobu ñëw daan la dem sa yoon, dama la koy waxaat léegi. Kon ñaa bul dem di bëree fugg, dama la koy waxaat, Niang Ballo bul dem di bëree fugg, na leer. Ok, waaw, Niang Ballo, combat bi mooy combat boo xam ne yow yaa war a aspirer sax sa adversaire. Ah, waroo dem di ko fekk. Ah, yow yaa ko war a bàyyi mu ñëw ci sa kaw. Wax dëgg Yàlla, ah, ñëw ci sa kaw, lépp loo am mooy say remise ak sa daw bëre ci moom. Ah, mais ba ko moom mu def premier pas bi ñaa. Ah, wax dëgg Yàlla, dina ñaanal jàmm nag. Ah, li may wax ni nag sport tax may wax Niang Ballo. Ok, ñëwul ne dama laa faral ou quoi ce soit, mais dañoo gis compétence yi nekk ci yow, gis li nga mën, gis li nga am, te xam naa ne mbooloo dara la dar dal la topp, waaye mbooloo boobu dina dar dina topp. War bi sifflé ko xamal benn affaire: combat bi du combat wu mbooloo, combat bi combat de l'ouverture de palmarès la. Niang Ballo, ah, mbooloo bi moom ñi ngi ak yow, qu'importe noo maa demat loolu xam ko. Kon visualiser affaire yi, xam fi nga koy teg, xam ni nga koy rëddee, xam foo koy tegee. Ah, donc sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen bëggee encore. Ah, di leen wax ne leen am leen jàmm, jaajëfatee.